Alhamdulillah, noo ngi sant suñu boroom tabaraka wa taala, di julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu defal njëggal, boole ñu di ñu nangul te di ñu sàng balaa nu suturaam. Mbokki jullit ñi, dafa am xew-xew bu ma dundu démb, bëggoon koo bokk ak yéen ngir dama jàpp ne am na ab bind bu rëy rëy bu ci nekk. Léeg-léeg boo nekkee ci dëkk bi di yor oto, di dawal oto, léeg-léeg mbedd yi baax, mbedd yi baaxut. Dafa am loo xam ne chauffeur yi dañ koo baaxoo def muy expérience. Léeg-léeg nga gis benn oto rek nga daa topp ci ginnaam, jàpp ne kii daal xam na fa mu jëm moom. Loolu léeg-léeg day am. Nit ñi dañuy faral di wax ne borom taxi yi moom xam nañ dëkk bi, lu dëkk bi taataa xam nañ mbedd yi ñuy jaar ak xam lépp lu ci aju. Mu mel ne damaa jëfandikoo expérience boobu, am benn oto daal boo xam ne moom topp naa ci ginnaawam rek, fu mu jàdd ma jàdd fa. Ndekete yoo moom ci yëmmi boppam sax xamut yoon wi, xamut fa mu jëm. Fañ mujj mooy mu réer réeral ma. Loolu nag ab nettali la nii ci kaw, waaye daa mel ab jàngat bu rëy rëy ngi ci biir. Jàngat bi mooy lan? Mooy fii ci àdduna nit mën na laa réeral nga wëlbatiku gindiku. Xam nga kookee ba ma réeralee teewut damaa war a di dëppaat fexe ba xam yoon wa dem. Liñ ci mën a jàngate mooy ndekete kon topp, liñ naan topp lu mat a saytu la. Topp waroo jekk-jekk rek di topp kum mën a doon, nga xam ne yow ki ngay topp amoo ca benn xam-xam, da nga koy topp noonu rek ngir topp. Lu mat a bàyyi xel la. Kon ki ngay topp war ngaa fexe ba bañ koo topp rek ci defe-defe, maanaam ci yaakaar nii nii rek. War ngaa fexe ba fa ngay sukkandiku mu nekk fu wére wére wér. Bu dul loolu la Sëñ Tuubaa waxoon mooy am, moo di koo xam ne xamut fa mu jëm ànd ak koo xam ne xamut fa mu jëm, ñoom ñaar fa ñuy mujj rek mooy fii fan la, mooy dañuy mujj sànku, dañuy mujj réer. Te mbokk yi, réer gi gën a metti mooy réer ci sa wàllu pas-pas ak ci sa wàllu diine. Ndax ngay wut dara wala ngay seet dara réer, loolu wàññiwul dara. Waaye sa diine ji ak sa pas-pas bi boo ca xasee ba réer, te yow boo duggee bàmmeel moom nga yaakaar, boo demee barzaq, boo demee boo dekkee ëllëg bis penc la nga yaakaaroon mooy sa wàllu diine, loolu day ku juum ba topp koo xam ne ca dëgg-dëgg kooku waroo koo topp, ndekete fa nga jaar baaxut. Fa ngay xamee ne da nga réer, foofa dellu ginnaaw dafa am. Mooy ñooñi alquran di nettali ca suratul muminuun, bañ demee ba gis ne mbir mi baaxut, luñ wax dañ ne rabbirji'uun, suñ boroom dimbali ñu, dimbali ñu rek delloowaat nu àdduna ndax ñu mën a def, ñu mën a jëf-jëf ju baax. Leneen suñ boroom wax mooy loolu mënta nekk. Wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasuun, maanaam moom porte sans retour la. Boo xasee ba dem barsàq moom mënatoo dellu jëm ginnaaw. Ñooñu doon wax rabbi irji'uun, suñ borom delloo nu àdduna, dañoo rëccu, ndax dañoo dem ba am na lu leen leerutoon leer na leen. Waaye ba mu leen di leer daa fekk nag li wolof fi naan bay way mbuus, daa fekk mu weesu. Kenn ku nekk ci nun war naa fexe ba seet ki muy dénk diineem ak sax ki muy dénk addunaam. Waykat bi donc sëñ Mor Mbay Siise boobu ci wayam wu siiw woowu te daw yaram, dafa wax ne woote yi wuute na lool. Mu ne ak wuute nag du fi jóg, waaye kuy wuy ji nay seetlu kay woote ak la muy woote. Li nuru dara te du dara daa bari lool, ak loo xam ne dara la te nuru dara. Loolu nag la ci mën a dimbale nit ki mooy ak ràññeegu wér céng, ak it nag jéem a delluwaat ci source yi nga xam ne moom la ñu am. Buñ delloo ci alquran, yonentu yàlla Muusa ba muy wuti ab sëriñ ca suratul Kahf, ba mu demee ba gis yonentu yàlla Xadir, da ko wax wax ju am solo lool, woo xam ne képp kuy ab taalibe di wut sëriñ, wax jooji war nga koo bàyyi xel. Dana ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Baat bu am solo la.
Donc dama laa bëgg a topp nga nekk sama sëriñ, waaye nag ci sartu li nga xam tam nekk lu baax, tam nekk ak njub, nga xamal ma ko. Loolu mooy sart bi. Kon du da ngay ñëw rek ne man maay taalibe diw rek wala jébbalu naa rek mu daal di jeex. Déedéet, yow daa war a am lu la murid. Murid mooy ku bëgg dara, loolay tekki. Murid mooy koo xam ne moom daa am lu mu bëgg, moom xam na li mu bëgg, mu seet seet gis ne moom mënu koo may boppam, ñu am kuñ ko tegtal koo xam ne nee nañ ko kooka de boo fa demee mën na la koo jox, mu dem foofa. Moo tax sëriñ métier la moo xam dañ koy jàng mu mokk, nga man ko, man koo jox keneen, ni ko menuisier bi ak maçon bi ak mécanicien bi ñu jox ko xale bu ndaw ne ko kii damaa bëgg mu jàng mécanicien wala électricien, nga bàyyi ko fa, nga toog fa ay weer, nga romb ko moom xale bi ci boppam ñu jox ko oto mu daal koy defar, ñu xam ne kii day kon dëgg yàlla mécanicien bi wala électricien bi am na ba mu fiy ñëw bopp bi dara néew ci woon, léegi nag am na lu man. Ab sëriñ lool la, am métier la moo xam ne dañ koy tarbiyewu di ko jàng, mi mel ne docteur bi ni muy def. Kon nag bu fekkee ne dem nga ci docteur boo xam ne jàngut métier mi, wax dëgg yàlla nga jox ko sa bopp, fa ngeen di mujjee ci réccu dong lay doon. Kon hal attabi'uka, ndax mën naa laa topp, ala mooy ci sartub nag danga may du ma la topp nii rek di dem, ci sartub li nga xam, maanaam man du sa jëmm moo ma yitteel, waaye li nga xam te man xawma ko, loolu moo ma yitteel, damaa bëgg nga xamal ma ko. Waaye li nga xamit nag day fekk mu jub de, day fekk mu nekk lu baax de, rushdan. Bu fekkee am na loo xam te loolu nekkul lu jub, loolu moom ba tey soxlawuma ko. Kon diggante taalibe ak sëriñ, alxuraan jàngal nañu ko foofu. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ca aljawharu nafis mu ne ki bëgg a jaamu yàlla kooku day na roy ki topp sunna, na ko roy. Yow mi bëgg a jaamu yàlla, fii waxul sax royal jaamu ko yàlla de, ndax nit mën naa nekk jaamu ko yàlla te du am xam-xam. Fii xam-xam lañ la royloo. Wal yaqtadi al aabidu mooy ki bëgg a jaamu yàlla, kan lay roy? Mooy al muttabi'uun, ñi nga xam ne dañuy topp li sunnati rasul, dañuy topp sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ki ñu war a topp kooku daa war a nekk koo xam ne ku xam ràññee, yeewu ne jër, nga xam ne kii di ñëw fi yow daa am lu ko yëkkati, te yow wóor na ne li ko yëkkati yow am ko, xam nga ne mën nga ko jox. Yooyu daa war a sart, yooyu daa war a daje. Sëñ Tuubaa neewoon na bu leen defee ne mukk sëriñ ak taalibe mooy dañuy dem ba yomal xayaam kenn ki di boot kenn ki di ko yóbbu àjjana, déedéet, demewut noonu. Waaye taalibe bi dafa am ak leer bu mu gis, mu bëgg a jëm ca leer ga, xamu ko, mu dem ca koo xam ne moom xam na leer ga, mu ne ko damaa bëgg nu ànd nga yóbbu ma ca leer ga. Loolu mooy diggante bi. Waaye rek du da ngay ñëw rek ne sëñ bi jox naa la saa bopp, dem di liggéey di lekk ak a naan, lijjanti woo sa diine, sa yoon nekkul ca jàkka ja, sa yoon nekkul ci alxuraan, amoo benn dog booy def, ba noppi nag daal di am yaakaar lool, jàpp ne yow moom àjjana kenn waru la faa jiitu ndax yaay taalibe sëñ diw te sëñ diw mooma baaxoon na. Loolu waru la, waru. Loolu waru mooy loolu. Wala boog mooy liñ naan topp njort. Te Sëñ Tuubaa ne woon topp njort ak rafet njort bokkuñu. Rafet njort mooy li la war lépp yaa nga ca ba noppi di am yaakaar, loolu koy xel nangu na ko, xel nangu na. Topp njort nag mooy li la war dara nekkoo ca ba noppi jàpp nga ne mbir mi moom yow kenn du la ci jiitu. Mi ngi mel ne kuy ñaani visa rek, ka nga xam ne kayit yi ñu koy lijjanti loolu lépp moom wut na ko, fa ñu war a jaar mu jaar fa, wut rendez-vous, ah mën naa am yaakaar ndax jaar na ci yoon au moins. Waaye ki nga xam ne moom wax dëgg yàlla dem na day wut visa te amul passeport masala, ku ne xam na ne bu fekkee am na yaakaar ne dañ koy may, kooku dafa topp njortam rek. Waaye loolu waree su cee njort lu rafet. Sëñ Tuubaa nag biñ ko laajee kuy ab sëriñ, dafa wax ne ab sëriñ day mooy koo xam ne dafa fas yéene fu yonent bi teg tànkam ba yëkkati rek mu teg fa tànkam. Nee na kooku mooy ab sëriñ, wërta wuuteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon koo xam ne da ngaa topp koo xam ne wóor na la ne yow li ngay jàng ci yonent bi moom jaarute yoon woowa, nga wëy di ko topp, yaa nax sa bopp. Ne Sëñ Tuubaa moom naxul kenn. La mu waxoon ne moom xëy na ba mu fiy nekk di dund nun fekkewuñ ko, mën nañoo nettali lu wér wala lu wérul, waaye am na loo xam ne moom kenn mënuñu cee nax, mooy lim bind. Foofu moom kenn mënuñu cee nax, dañoo wóor ne lii moo ko bind. Moo tax loolu mooy li gën a wér ci koo xam dafa bëgg a topp. Nee na woon it fa man araada al xurba min rabbil wara, nee na fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara. Nee na kooku bëgg a jege yàlla suñ borom tabaraka wa taala, dégg nga li wax na wut, xam nga wut dégg du loo xam ne ngay for ci mbedd bi de, wut looy tànn la, di ko seet, di gëstu ak a laaj ba am, da nga koy wut, da nga koy sàkku ji, na dana na sàkku ab sëriñ.
Tey jàng alquran, tey jàng alquran. Nee na woon fa kullu man ataa aynan jahila fala yasaalu xaaifan wa daila. Nee na ku fekk jëmmu yoo xam ne xamut nga dem topp ko, nee na kooku fa muy mujjee ñaar lay doon, mooy dana mujj am njàqare, waaye dana mujj torox. Ca Faydul Ganiyul Mughni. Nee na koo xam ne dafa jóg ne ab taalibe la, na day sàkku suñ boroom tabaraka wa taala, na jàpp ci sunna, tanem nag seet koo xam ne ku tegu ci yoon la, koo xam ne du wàcc yoonu mukk, nee na mu topp ca ginnaawam ci zahir ak ci baatin. Nee na kooku moo koy won yoon wa. Ñu ne ko kooku lu mu koy def? Mu ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada. Lu wér la. Kooku nga xam ne moom nga dem nga ne mooy sëb sëriñ, dafa laa war a wom mat ci boo xamutoon mu xamal la, waaye bu fekkee nekkoo woon jaamu ko to Yàlla, mu def la ba ngay mu def la ab jaamu ko to Yàlla. Xam nga kon borom métier bi ñëwaat na, mécanicien bi ma waxoon rek, xale bi xamutoon bolon, xamutoon huile, xamutoon dara, waaye day mujj mécanicien bi day ñëw, benn oto day ñëw rek, moom du dem sax, borom atelier bi du dem de, day xool kenn rek ne ko xoolalal waajooju otoom bi, da koy xool ba mu baax. Kooku la nekkoon ci bopp bi da koo def ca bopp kee, kooku ab sëriñ la, mooy fexe na am na xam-xam, fexe na ba def ko ca moom. Taalibe boobu nag mooy apprenti mécanicien boobu, day dem ba mu yàgg mu ubbi place, baayam day xam ne mécanicien bee ma joxoon sama doom ji naxuma, ndax li ma seetlu mooy ba mu fiy ñëw mënutoon te léegi man na, ba mu fi ñëw daawut gañe xaalis ci defar oto, léegi mi ngi koy gañe. Loolu loo fi jànge mooy yow bi ab taalibe war ngaa xool bi nga demee ci sëñ Jóob mais ne da nga faa jébbalu, waaw toog nga fa at wala fukki at ba léegi yaa ngi fa jébbalu, doo évaluer sa bopp, xool ba xam jébbal gi ba xam yow ban avancement nga ci am. Est-ce que da ngaa nekkoon ku xamul sa diine bi nga toppee sëriñ bi ba léegi gis nga ne ku fonk sa diine nga, dawoo julli fajar, gis nga ne bi nga takkoog sëriñ ba léegi mi ngi lay branché, mi ngi lay jox ay wird, mi ngi lay jox nangam, boo siyaar see mu laaj la ah noo def ak alquran, ba yaa ngi jàng, boo ne ko nangam ne loolu ëpp naa def, del def nii, del def nangam, del def nangam. Waaye li mat a wattandiku mooy kuy naxante dajee keneen kuy naxante te ne ab sëriñ la, ñoom ñaar ñu ànd di naxante, ñooñu seen résultat wala iyaasu billah du baax. Dundu adduna gi suñ waxtu yi ñu am, waxtu yi dafa gàtt te néew, da ngay jekki-jekki rek fi ne koor léegi mu ñëwaat, koor fi ne léegi mu ñëwaat, kon dafa gaaw, dafa gaaw lool. Gaaw boobu mu gaaw nag, Sëñ Tuubaa moom dafa wax ne diggante ñaari noyyi yi nga xam ne moom ngay noyyi, nga xam ne ci la doomu aadama di dunde, mooy noyyi gi muy génne ak noyyi gi muy dugal. Dafa ne boo génnee noyyi te diggante bi jëfoo fi lu baax, ne loolu pertement la. Waxut nga mooy ci Yàlla de, maanaam yow moo defoo ci dara, defoo ci daal luy waral tuyaaba képp, nee na loolu moom musiba mu rëy la. Waxantumaak nag nit ki dund ab waxtu woo xam ne ak mooy Yàlla la ko def, kon jot amul. Kenn ku nekk ci noonu na xoolaat boppam, xool ba xam téere bi Yàlla bii li ko ci war ndax mang ca wala déet, sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jéem a xool ba xam yonent bi lan lañ jàngale ne ca loolu la nekkoon ak ña ko toppoon, nga jéem a jaar ca yoon wa sa kem kàttan. Mënoo def lépp waaye sa kem kàttan. Nu xoolaat sunu mooy Yàlla yii nu nekke, am ci yoo xam ne sunu moroomi doomu aadama yi xam nañ ko. Maanaam boo gisee koo xam ne xam ne yow mi da ngay mooy Yàlla, da ngay asgor, da nga am kersa lool, da nga ciy am kersa. Waaye am na ci nag yoo xam ne kenn xamu ko, nun daal noo ko xam ak sunu borom tabaraka wa taala, Yàlla di la ko suturaal. Sëñ Tuubaa nag nee na fa in takun aakila risqallahi wa anta fi kulli zamanin laahi walam tatub li talabil gufraani mujahidan, nee na fa daaxilu niiraan wal iyaasu billah. Nee na mën a la waat ne Yàlla ak lay jox ay wërsëg ngay lekk, di set yaa ngi lekk di naan, mbaxana mu gaa yi sol nga sol ko, yére bu génn nga mën koo sol, téléphone bu am nga am ko, kon xam nga yaa ngi ci jàmm. Nee na ba noppi da ngay xuus si ay mooy rek di dem. Ah nee na mën na la bu la neexee jëlal sa loxo nga teg ci kaabil nga dóor kooku ne koy dem sawara lay doon, wal iyaasu billah. Kon mbir yi nekkut lu yomb loo xam ne da ngay ñëw rek teel teel mu dem. Sëñ Tuubaa bi ñu wax ne moom la topp, moom la ñu topp, moom nee na yonent bi la topp. Kenn murit bu nekk mën naa waat ne Sëñ Tuubaa topp na yonent bi topp bu rafet, ku ne xam na ko. Jël na léppam lu mu amoon jox ko ay dëkkam, ay doomam, jamonoom, daanaka am mbindam lépp lépp daanaka foofu la ko dugal. Léegi nag kooku ab royukaay la, kooku moom la mu wax dëgg dëgg la ca moom. Nun nag ñoo war a xool ba xam sunu diggante sëriñ bi, li ñu sëñ bi jàngale ci téere yi, ñu xool ba xam ndax dëppoo na ak la ñuy doxal. Ka Yàlla dogal muy ab guide, mooy koo xam ne ab mursid la, ñu di ko wooye ab sëriñ.
War naa xool Sëñ Tuubaa lim jàngale ci sarti sëriñ, est-ce que moom matale na ko wala déet? Ndax sëriñ du nekk ci ndona, déedéet, kenn du ko doon. Mi ngi mel ne mécanicien bi rek, bu amee doom it, wax dëgg Yàlla, doom ji du mën a nekk mécanicien li fekk jàngu ko. Lu ñuy tërbiyewu la, lu ñuy jàng la. Bu ko wóoree ne moom sart yii mataliwu ko, mu dem jéem a xool sart yay tax mu mat, mu jéem a matale sart yooyee. Taalibe bi tamit war naa xool ba xam moom lu mu bëgg. Am na taalibe yoo xam ne fii ne daanaka bëgguñ dara, ñoom daal dañuy raaxaloo noonu ci mbooloo mi rek. Sëñ diw mooy sama sëriñ, bu màggal jotee nga daal ñëw dugg ci baasi kii, mu jeex. Bu ñibbi jotee nga ñibbi, màggal ga neex na, génne say photo, jeex na. Yaa ngi perte waxtu bu baree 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 bari boo xam ne du la jural benn njariñ. Te Alquran dafa wax ne moom du bàyyi dara, wa wajadu ma amilu xaadira. Nee na gaa ñi ku dem da ngay fekk la nga jëfoon lépp ñu tegal la ko noonu, ndax suñ Borom tabaraka wa taala du tooñ kenn. Yéefar yi sax dañ doon yéemu naan suñ téere jëf bi de téere bu yéeme la, ndax téere boo xam ne laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha, téere boo xam ne loo def jàpp na sax amul solo, ndekete moom suñu Borom bind na ko. Kon nag ñun ñuy am sensu Yàlla teel ñoo xibaar ci fa may yaamal misqaala sarratin xayran ak charran, ñaar yëpp mu wax nu ko. Yàlla moom lu baax moom faaw mu am moom. Nun nag daa mel dañuy jàpp ne li ñuy jëf dañ koy jëf rek su dan noonu, dañ koy jëf ci neen. Yàlla ci Yàlla musal. Kon daal loolu borom oto bi noonu ma ko toppee woon ci réer, nga xam ne man xawma kii xam na xawma xamut, dama ne rek waa ji xam naa, am naa expérience. Premièrement mooy ñàkk nga ci temps bu bari, mooy topp nga ci ginnaawam daw lu bari, yàq sa gasoil bu bari. Fa ngeen mujje mooy ndekete ki ma topp xamut, may ma topp ko xawma. Fañ mujje mooy noona. Waaye heureusement ba loolu doonee adduna ñu mën koo rectifier. Bu dee àllaaxira nag moom saye moo tax Alquran istabara alladina tubiu min alladina tabau wa ra'aw al adaba, dana wa taqattaat bihim al asbab. Neen dañoo dem ba yowmal xiyaam am gaa yoo xam daa am ñuñ toppoon ak ñoo xam ne ñoom dañ leen a toppe. Nee na ñuy poñante, nee na ñuy poñante ñoom ñaar, ñu ci nekk naan suñ Borom kii moom a réeral, moom laa toppoon, sama dund gi ci moom laa ko jeexal, nangam nangam, wax wax ba xam ñeena déet, yéen kat Yàlla waxoon na leen lu leer nañ, yéen a jàngut ba war a xam fi ngeen war a jaar, nangam coole na ko. Ku ci nekk di ñaanal sa borom ne suñ Borom ñii da nga leen a war a mbugal mbugal mu gën a metti mi ngay mbugal gaa yi, ndax ñoom dañ doon réeral nit ñi. Kon kii réeralaate dëgg la musiba mu rëy rëy la, waaye nag yow it da ngaa war a góorgóorlu ba doo réer. Yàlla jox na la Alxuraan ji mu leer nañ ñi, ne la leeral naa ko, borom xam-xam yi leeral ko. Ñu ne déet, mu indi ab yonent teg ci boo xam ne lu ci lënt dañ ko koy laaj. Saxaaba yi lu mosaan jàngal xam lu ci xaw a lëndam, ñu ne ko nangam lii lu muy tekki, alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin lu muy tekk, mu ne nangam, daal koy leeral. Nga amaat sëriñ boo xam ne moom sëriñ bu mat sëriñ la, wér cëng, leer naññ, duy naxe, du gént, du dara. Yàlla dimbali nu fekk sax ak njabootam, nga mën a wax ne ñii ak njabootam la, fii la dëkkoon, fii la tëdd, mu leer naññi, xam ne du bokkut ak yonent yu yàggee, mu leer naññi, lim jëf leer naññi, lim am mu bind ko leer naññi. Na baxtuko maan ala kaddin badaa googu mu wax, mu ne taalibe maa ngi leen di xamal loo xam ne damaa bañ ngeen waru, maa ngi leen xamal ne lii ngeen gis ma am ko kat nekkut noonu rek, dëgg la Yàlla may na ko, waaye nee na lu ne daj naa ko ci coona, lu ne jànkonte naa ko, te yépp mi ngi ñu bind. Yàlla na Yàlla gindinu suñu Borom tabaaraka wa taala, Yàlla won nu dëgg te defal nu tawfiq ñu mën ko topp. Yàlla na Yàlla leeral ci ñun ay caaxaan ba mu leer ci ñun te mu musal ñu ci. Yàlla na Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala musal ñu ci ak lënt